Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Kere waxtu yi jeex doo fi am ndox, amoo benn yaakaar ci am ndox, kon dañoo sopp nga tiim ci saasay saasa daal julli, amul yeexe. Wa in lam yakun ndem nekkut indahu fa moom min hu ca ndox ma xilmun benn xam-xam, te mama kon mu tiim fii wasatihi ci diggam ba. Fekkee na ngay déng-déng dana am ndox balaa waxtu wee jeex am duma am ndox, sa xel dugg ca lenn, dañoo bëgg dañoo sopp rek nga bàyyi ba waxtu wi xaaj, bu waxtu wi xaajee te nga am ndox baax na, boo amul ndox itam daal di tiim. Wa kazalika naka noonu in xaafa ndem ragal na an laa yudrika bu bañ a jot almaa ndox ma fi waqti ci waxtu wa war a jaate mu yaakaar ay yudrika xaw mu jot ko fii ci moom. Ba tey bu fekkee ndox mi daa nekk sa kanam ngay dox, xam nga ne mu béréb sàngam ndox nga fa, li ngay nattul kay mooy da nga ci àgg balaa waxtu wi jeex wala déet. Kooku tam noonu ngay def, da ngay wéy rek ba waxtu wi xaaj, ba waxtu wi xaajee te nga àgg ca ndox moomu nga jëfandikoo ko, bu fekkee àggoo ci nga daal di tiim. Mooy itam moo kenn weesu ñee moo digg waxtu walay xaar. Wa man tayamma ku tiim min haawulaay ci ñii suma asaaba topp mu jot almaa ndox ma fi waxtu ci waxtu wa bax da am sàllaa ci gannaaw ba jullee, kon am na teqale. Daa mel day mel da nga ne fa fii tafsilun ak teqale ngi ci. Teqale bi mooy fa amal maridu daal aji tawat ja ëllësi ja nga xam ne la weejit amut man koo xam ne yu naawi loxo dana ko jot iyaahu moom ndox ma fal yu id na baam. Wa kasaalika naka noonu alxaayif aji dagal ja min sibaahin ci ay ndegment wala fiha ak lu mel ne ñoom. Wa kazalika naka noonu al musaafir aji tukki ja ëllësi ja nga xam ne yaxaafu dina ragal an laa yudrika mu bañ a jot almaa ndox ma fi waxtu ci waxtu wa weer joote mu yaakaar ay yudrika mu jot ko fii ca moom. Daa wax ne ñi ñu wax ko ci xam ne tiim nga ba julli gannaaw ba nga amul ndox da nga koy teqalee nii ñu la wax. Bu dee ku tawat ka nga xam ne mëntoon a wuti ndox ne moom mën na koo jëfandikoo, kon gannaaw ba mu tiimee ba julli bu ci seeb ko jot di ndox, kon daañu sopp mu jëfandikoo ndox ma te daal di baamu julli ga, waaye nag sopp rek lay doon. Kenn nga ko. Ba tey ka nga xam ne moo ragaloon ne béréb sàngam am na ndox waaye bu fa dee wuti daal di sàcc alalam ba ay rab dana ko gaañ ba teewoon ko caa dem, gannaaw ba bu amaatee jëmmi ndox mooma ni ki gannaaw ba lam jortoon daal di ñëwul noona bu far am jëmmi ndox mooma, tiimoon na ba julli waaye am na ndox mooma rek ñu sopp mu jëfandikoo ndox ma te baam. Ba tey aji tukki ji nga xam ne ndox mi daa nekkoon ci kanamam bu doon nattali ba xam dana ci àgg balaa waxtu wee jeex wala déet, ñu ne ko woon xaaral ba waxtu wi xaaj, ba waxtu wa xaajeen te àggu ca mu daal di tiim julli, gannaaw ba laata waxtu way jeex na mu far àgg ca ndox ma. Ba tey kooku daañu sopp ci moom mu jëfandikoo ndox ma te baamu. Baamu yooyu yëpp nag sopp rek la. Wala yu wax yi du baamu xayru haawulaay ñu dul ñii, dafa wax ne ñii rek ñooy baamu. Loolu mu ne ñii rek la ñuy digal ñu baamu, aajo woon naa seetaat, ndax nee nañu ki nga xam ne daa naagu woon ne du am ndox dañ ko ne yow foye boo tiim, gannaaw ba nag mu am jëmmi ndox moomee nga xam ne moom la naagu woon ne du ko am, ba tey kon kooku des na ko digal mu baamu. De sax bu fekkee ndox moom naagu woon du ko am ba tey noonu la wéy amu ko, waaye meneen la amu bokkut ak mooma, ba tey kon kenn du ko digal baamu. Mel ne dañ ne woon teen bi yàqu na, mu naagu woon ne tey moom du am ndox mukk ci robinet yi mbaa lu bokk ci teen bi, kon ba tax ko julli ci ab tiim, gannaaw ba ci lu ko bett nag ab oto jaar fi rek may ko ndox, kon mel na ne jëmmi ndox ma nga xam ne moom la naagu woon amu ko, meneen la am, kon kooku du baamu. Waaye gannaaw ba nag fekkoon ne jëmmi teen ba moo baax robinet yi xel mu daal di am ndox, su boobaa kon des na ko digal mu baamu. Ba tey koo xam ne doon na sax seet ndox, xëy na farlu na ca it sàgganu ca, waaye gannaaw ba ba mu tiimee ba julli ba noppi dafa fekk ndox ci wetam mbaa ci wetu ay bagaasam, ba tey kooku na baamu, ndax day mel ne rek farlu woon na waaye rek xaw naa gàttañ lu tuuti. Kooku day mel ne xaw naa gàttañ lu, ndax ndegam gannaaw bu jullee ba noppi la gis ndox mu nekk ci wetam, xëy na su farlu woon lool lool rek ak yëgadeem la, waaye kon bu farlu woon lool lool gis ndox mooma, wala sax mu amoon ndox fàtte ko ne man daal amum ndox, Gannaaw ba nag ba mu tiimee ba julli mu fàttaliku ne moom kat amoon na ndox, kooku itam na baamu. Moo tax kon ñu waxee ni rek ñi rek kay baamu nga seetluwaale ci ñi ñu leeral léegi léegi.
على من